Technologie boobu nga tudd ci mag ñi. Technologie bi lan lay doon réellement? Da nga tudd aussi juridiction bi, expliqué nga ko. Mais aussi noyau humain bi. Nga ñëwaat ci concept yooyu. Beneen bi aussi, am na ñuy wax ni comme da nga wax góor fii ak amul soxna du mat li mu war a mat. Am na ci ñoo xam ne amuñu woon fit, mais dañoo bëgg a exploiter loolu. Mais lan mooy mariage dëgg-dëgg?
Waaw, ak foo leen bëggee ma njëkkee ko. Ah, xam nga ni jamono tëddee, dafa am ñuy jaawale électronique ak technologie. C'est-à-dire que tey jii boo nee roue par exemple, xam nga roue bu njëkk bant la woon, ñu dem ba roue nekk pneu am jante. Loolu avancée technologique la. Technologie bi, technologie wu roue la, mais avancée technologique am na. C'est-à-dire que technologie mooy bépp progrès bu am pour améliorer fonctionnement wu nit. Xam nga ba xam yéen a ngi comprendre li ma bëgg a wax. Lépp luy améliorer fonctionnement wu nit, avancée technologique la. Loolu yëpp ci technologie lay dugg. Yaakaar naa boobu bon war na leer, parce que xam nga, ah mais yow mën a dégg sax, xam nga nañ ko delloo ci téléphone yi. Xam nga tey ji ko xool Nokia 3310, xool iPhone 12, di nga xam ni différence am na. Et pourtant même objet bi la, téléphone la, mais dafa am avancée technologique, ce qui fait que même technologie bi la, waaye forme yi bokkuñu, avancée bi bokkul, compétence yi, performance yi bokkutu. Moo tax loolu la ñu woowee avancée technologique. Mag ñi nag ñoom seen chance mooy comme ñoom du ñuy jaar ci processus bi nit ñi di jaar, dans le sens où du ñuy def étude ci matériel bi, def exploitation, transformation ci matériel bi, ñoom dañuy matérialiser directement, boole kook ñoom fi ñuy tibbee ak fi nit ñi di tibbee bokkul, ndax ñoom laajuñu Yàlla question, dañ ko jox seen bopp. Alors que scientifique yi ñëw dañoo poser question ba pare, ndax bëgg yokk seen bopp, moo tax fa lañ daanoo. Mag ñi ñoom du ñu laaj question, dañuy joxe seen bopp. Bu ñu joxe seen bopp, Yàlla jox leen boppam, mu jeex tàkk. Moo tax li leen di Yàlla di baaxe, ñeneen duñ ko am. Moo tax nu mu tuddati waaye transmission bi nii lay demee. Mag ñi dañuy créer seen technologie, buñ ci paree jox malaaka yi ñu fo, malaaka yi yore ko. Buñ ci demee ba beneen war a wàcc, ñu jël sànni nit ne ko nit am, nit focc ba pare yaakaar ne moo rey golo yépp. C'est tout. Fekk na am ñu nekk ci seen biir di dox ak loo xam ni waxuma la bombe nucléaire, waxuma la bombe H, waaye bombardement kinétique sax du moroomam. Noonu rek la toll, noonu rek la toll. Moo tax li ma wax sànq rek, ku xam li nga am dangay sant Yàlla. Ah, Yàlla nañ yàgg xam ki ñu am. Mu des ban waaw, xam naa foog ñu def nànk nag. Waaw, yéen a ngi ree, waaye lu sérieux laay wax, ndax xam nga question yi ma posé sànq, lii laa xamoon ni moo ngi ñëw. Moo tax il faut ñu def nànk, ndax xam nga waxuma la sax ci cadre xel, waxuma ci cadre ruux, waxuma ci cadre jikko ak ni nga war a jëflante ki nga war a jëflanteel. Waaye xanaa xamoo ni incompatibilité ADN sax dafay am ci diggante góor ak jigéen. Ce n'est pas pour rien que ovule di def sélection ci spermatozoïde. Noonu la jigéen war a def sélection ci góor, góor war a def sélection ci jigéen. Waaye nag il faut faire très attention, lan mooy góor, lan mooy jigéen. Gis ngeen, loolu du problème mu appareil reproductif. Bu leen juum nag, dugguma ci cadre yenn yëfi dof yi nit ñi indi léegi, loolu taxuma wax. Ba gannaaw ba nga amee la nga war a am ci sa cadre physique, Am na loo xam ne foog nga dajale ko ci sa cadre mental, te mooy il faut que nga comprendre sa rôle ci àdduna lan la. Ndax ñoo ngi wax droit, mais góor gi jàngal nañu ni droit, balaa nga ko revendiquer, matal sa devoir. C'est très important. Kon nag góor, balaa ngay nekk fii, foog ma takk, foog ma def lii, foog ma def lële, est-ce que sa devoir ci sa bopp matal nga ko? Est-ce que yar nga sa bopp ni nga war a yaree sa bopp? Est-ce que tàggat nga sa bopp ni nga war a tàggate sa bopp? Est-ce que parel nga sa bopp ni nga war a parel sa bopp? Moo xam ci yaram la, ci xel, ci ruux ak ci xam-xam. Yii yëpp il faut mu mat. Boo ko matalee pour sa bopp nag, léegi nga doogay waajal sa bopp pour ki nga ko war a séqal ëllëg. Moo tax ku yaakaar ne affaire yi bon, foog ma takk rek la, mais comprendre li xew, comprendre li xew. Ndax xam ngeen lenn am, Yàlla bokk na ci kam gën a jéppi ci àdduna, ku dugg ci dara indaale ko ba pare génn ba ko ca. Xawma ba xam yéen a ngi dégg li may wax. Ndax gis nga, sëy nekkul rek dama bëgg kii, sëy nekkul rek kii dal na sama xel, sëy nekkul rek dama sentir ni jot na. Déedéet, jot gi ci sa yitte la aju, jot gi ci sa yitte la aju. Te beneen bi du yow yaa koy tànn, Yàlla la koy tànnal. C'est aussi simple que ça. Moo tax cofeel bokkul ak mbëggeel, bokkul ak nobel. Mbëggeel ak nobel day weesu, xemmeem day weesu, yooyu yëpp day weesu, taar day weesu. Waaye boo jëlee sa bopp dénk Yàlla, Yàlla ne la d'accord, mu xool di dox, di dox, di dox, di dox, di dox ba daje koo xam ni dëppoo na ak yow ci cadre yëpp, mu ne la ah, mu ne sa xol ah, kay seet si kii, nga xool ba xam. Bu seetee seet ne ko ah, kii de sama xel dal na ci, mu dem seeti kële, ne ko kay xool kii, ne ko kii sama xel dal na ci, mu ne ah, kon bàyyi leen mag yi ci des. Moo tax xutba ci jàkka, Yàlla moomu ko, penc maa ko moom, pour wax ni ñaar ñii Yàlla garantir na seen diggante. Kon nag keneen ku ci bëgg dugg, Yàlla ngay amal affaire. Lu jara bàyyi xel la. Mais gis nga ni ma koy waxee, xam nga Yàlla boo ko dénkee sa bopp, dénk ko sa diggante ak nit ñi, bu la nit ki bëggee war, moom du la war. Bu la nit ki bëggee war, moom du la war. C'est aussi simple que ça. Kon nag ku ko bëgg a def yëfi taf-taf, dugg taf-taf, génn taf-taf rek, noonu dong la toll. Waaye ku jël Yàlla, Yàlla mi nga xam ne du jeex, du xaaj, du wàññeeku, nga jël sa lépp jox ko, jël sa xol jox ko, jël sa tey jox ko, jël sa ëllëg jox ko, billaahi dina la boole koo xam ni tey, ëllëg ak gannaaw ëllëg yaa mooma. Kon nag bu leen ko yàkkamti, bu leen ko yàkkamti. Gis nga, boo leen matee pare ci seen bopp, def ci li ngeen def ci seen bopp, choix du doon problème, choix du doon problème, parce que ngeen di xëy rek, ki war a taxaw seen kanam taxaw seen kanam, et puis c'est tout. Noonu rek la toll.